Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seex bi, maa ngi ziar bu baax, alhamdulilah. Li nga xam ne bii moo jëm ci wàllu mbooloo te nga ko doon wax luy bijji mbooloo, xam ne bu ko nit ki defee nit ñi des na koy dikkal ci wet gu nekk, booleeg di ko indil njariñ, incha allahu rabbi. Mooy baat bii ngay gis, turu rawxaan bii ngay gis, incha allahu rabbi ngay bind. Boo bindee baat bi 55 fois nga koy bind, da nga ubbi miimi ni comme nii ma ubbee miim gi, dugal ci ar-rijaalu wan nisaa, miim ku nekk loolu nga ciy bind, ar-rijaalu wan nisaa. Waaye nag 55 fois nga koy bind, yëpp nii lay mel, nga ubbi miim yëpp, miim gu ne nga def ci ar-rijaalu wan nisaa ba 55 yëpp mat. Bu ko defee nga def ko saafara, sol ko ci butéel, daa ci def yetti kembi gerte, yetti kembi gerte ak yetti peppi suuna, dugub bi suuna yetti pepp, ak yetti peppi saajo, dugub bi saajo, yetti peppi saajo maanaam tin, ak yetti peppi bësi, ak yetti peppi, ak yetti donj xorom bokk, ak yetti donj xorom, nga boole lépp def ko ci biteel bi, suul ko ci sa buntu néeg wala ci digg kër ga, incha allahu rabbi. Bu dee borom place koy defal, mu suul ko ci digg place ba ci kàttanu suñu borom. Noonu leen koy jëfandikoo. Yetti kembi gerte, yetti peppi suuna, yetti peppi saajo, yetti peppi bësi, yetti donj xorom, incha allahu rabbi. Lépp ci biir biteel bi, nga tëj biteel bi, suul ko ci digg kër ga ci kàttanu suñu borom. Maanaam doole moom foo ko takk wees na ko ci wàllum xëcc mbooloo, incha allah.